Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ya himmata cheikhi ahduri lana bi hada almahdari wal ta'tu fi bi nasratin ta'ti lana bi safar. Mbokki Waxul Jaa al Xaq, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu daw rek fa taxleku, ndax dañoo nekk ci benn groupe boo xam ne ñu ngi ñu fa dalal, ñu di waxtaanee gàmmu. Waaye dafa mel ni la Miqdaat waxoon rek laay wax. Yonent bi di wax ne nañu diisoo, kenn ku ne mu soxla mu wax, am ku jóg wax, mu waxaat, am ku jóg wax, mu dellu waxaat rek. Miqdaat dal di jóg na ko: laallaka taxsuduna ya rasulullah. Dafa mel ni ñun daal, ñun waaye lansaar nga jublu ci wax ji. Yonent bi ne ko: tigi yéen laa ci jublu. Mu dal di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: ñun duñ daw, duñ deltu gannaaw. Bu fekkee yonent bi la diggoon nga daw ba ca baraka ak lu mu sori sori, pare nañ pour ànd ak yow, duñ deltu gannaaw. Yonent bi ne ko: ok, alhamdulillah. Kon dafa mel ni ba léegi yaa ngi baamtuwaat gannaaw boo xamee ne suñu mbokk mi tontu bi mu tontu ci laaj yi leer na, waaye yaa ngi bëgg rek borom xam-xam yi kenn ku nekk indi ci li nga xam ne xam na ko ci ngir masala mi gën a yaatu, moo tax nga def loolu. Waaye dégg naa nag li nga wax muy masala bi xëy na masalam xilaaf, waaye xam nga li woykat boo waxoon: wa laysa kulla xilaafin jaa mu'tabiran illa xilaafun lahu asun min an-nasri, lahu asun min an-nasri. Maanaam xilaaf du ne xilaaf bu ñëw rek ñu def ko ixtibaar. Mooy masala bii moom li ci wér mooy dafa xaraam, dafa xaraam ci góor mu jonjoo ak jabaram ci ginnaaw, maanaam mu sëyee ko ci ginnaaw. Masala bi nag xëy na xilaaf bi bu ci am sax dañuy jàpp ne ab uute lay am, lu mel ni Ibnul Xaaji nga xam ne ci mazhabu imaamu Malik la nekk, muy maanaam ak istibaaxa moo ci nekk, mooy ci baat bi. Xam nga baatu dubur buñ ko waxee, bu nit ne dagan na nga sëy ak sa jabar ci dubur, maanaam mën naa xam mu am ak lënt gu ne ci moom, mooy mu sëy ak moom ci dubur, mooy mu sëy ak moom ci ginnaaw, maanaam ci position boo xam ne booy sëy ak sa jabar maanaam daf lay wan ginnaaw, waaye nag yaa ngi sëy ak moom ca péy ma, loolu dara nekkut ci, lislaam daganal na ko. Façon boo mën a sëyee ak sa jabar, moo xam daf la wan ginnaaw, moo xam daf la wan wet, moo xam dégg nga dafa taxaw nga taxaw, moo xam dafa toog ci sa kaw, moo xam yow da ngaa tëdd ci kawam, moo xam da nga aj ay tànkam, moo xam da nga ko wàccee, moo xam façon bu mu mënta am, comme yow yaa ngi sëy ak moom ci fi nga xam ne moom mooy sëyukaay bi rek, loola lislaam daganal na ko. Ndax nisaaukum xarsun lakum la alquran wax, fa atu xarsukum ana situm, na ngeen dikkee seen mbay nu leen neexee. Tool bi nag nu la neex nga koy duggee, amut naan bunt bi nga koy duggee wala bunt bale, déedéet, fu la neex rek jaaree fa. Waaye nag bu ko defee maanaam lu alquran wax ne wa yuuluuna dubur, xam nga yuuluuna dubur fii maanaam du buntu demukaay duus ba lañ ci jublu, waaye wane gannaaw, parce que dubur dafay firi gannaaw. Waman yuulahum yawma isin duburahu, dégg nga, kon liñ ci jublu mooy wane gannaaw, mooy képp koo xam da ngaa wane gannaaw ci bis boobu, mooy bis ba nga xam ne ñu ngi dajee ca xeex ba. Kon lañ ca mën a jàngatee mooy su fekkee ne ci baat bi lañ am istibaaxa, loola su boobaa mooy tax ñu wax loolu. Waaye baatab anamu sëy ak sa jabar ci duburum, ci demukaay duusam, loola moom dafa xaraam. Lan moo tax dafa xaraam? Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom moo ko wax. Boo demee ci hadis bi ñëw ci jaamiu sahih nga xam ne imaam Ahmad moo ko solo ci juz 2 ci safa 476, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne mal'unun man ata imra'atan min dubriha, Yàlla rëbb na wala kuñ rëbb la ki nga xam ne dafa dikkee jigéen maanaam ci gannaawam. Foofa nag jubluwuñ ci dikkee jigéen ci gannaaw, waaye dikkee ko ci fu muy demee duus lañ ci jublu. Beneen hadis bi imaamu Tirmisi indi ko ba tey, mu ñëw ci jaamiu sahih bu tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man ataa haidan aw imraatan min dubriha aw kainan faqad kafara bima ansala ala muhammadin. Képp koo xam ne da ngaa dikkee jigéen ju am régal, kon ñaari masala yi nga boole ñoo bokk att daanaka, wala nga dikkee, am na nag ute, wala nga dikkee jigéen ci gannaawam, su boobaa maanaam wala nga dikkee ab njoberkat ñoo bokk yem, weddi nga li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi. Dégg nga, kon dikkee jigéen ci gannaaw loolu ala kulli xaalin dafa xaraam, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere. Dégg nga, su ko defee nag la ko war, borom xam-xam yi wax ne mooy tuub. Am na ñu wax ne dafa war a kaafara, ñii ne déedéet, waaye li gën a siiw te borom xam-xam yi wax ko mooy dafa war a tuub, ndax képp koo xam ne def na lu mu war a def dafa war a tuub rek, ndax alquran loolu la wax: fa man taaba min baadi zulmihi wa aslaha fa inna allaha yatuubu alayhi inna allaha gafuru rahim. Képp koo xam ne maanaam gannaaw bu mu tooñee Yàlla éwénal na tuub gannaaw si ga éwénal, Yàlla dana ko jéggal. Kon ku def loola da nga koo war a tuub, waaye ànd ak sa jabar moom loola dafa araam ci nga ànd ak moom ci ginnaaw. Ba tey boo demee ci Ibnul Aaji al Maliki mi nga xam ne moom ci mazhab imaamu Malik la nekk, Wax na ne maanaam wax na ci Madxal ne maanaam ñi nga xam ne dañoo wax ne maanaam ñenn ci salaf ñi wax nañ ne dikkee sa jabar ci gannaaw mën naa am, nee na loola ñu askanlee ko jëmale ko ci ñoom, nee na loolu amut, loola du lu wér. Maanaam imma ñoom seen toxal baaxut wala ñu am istibaaxa ci lënt lënt, mooy am ci yenn ci salaf yu ne nit mën naa see jabaram ci gannaaw mu jublu ci gannaaw googu zahr, maanaam gannaawam mooy xëy na ndaw si wan ko ginnaaw mu di sëy ak moom ci ginnaaw, loolu dara newu ci su fekkee ne maanaam mu ngay sëy ci kanam ga, waaye mu wan ko ginnaaw muy sëy ak moom ci ginnaaw bi, loola moom dafa xaraam, benn salaf ci borom xam-xam yi waxut ko. Kon kii maalikiya la, kon waxam moom la ñuy gën a def ixtibaar ci waxi keneen ku wax ne dagan na nga sëy ak sa jabar maanaam ci demukaay duusam. Waaw, su ko defee ma dellusiwaat tuuti rek gannaaw bu ma rëccaatee ci groupe bale ngir yeggale li ma doon wax. Masala bi masala la boo xam ne maanaam xilaaf bi ci am du xilaaf boo xam ne xilaaf mu'tabar la. Dañuy jàpp ne rek maanaam istibaax moo ci am, waaye sëy ak sa soxna ci demukaay duusam loolu moom dafa araam. Te itam ñaare l'islam lépp lu ñu tere rek am na loraange gu ca nekk goo xam ne moo tax mu ñu koy tere, te loolu ñi nga xam ne ñooy scientifique yi ak ñi yëngu ci wàllu médecine dem nañ ba xam ne loolu ak loraange moo ci nekk ci ku jigéen ki non seulement, waaye ak loraange moo ci nekk ci ku jigéen ci ku góor ki. Te loola alquran daf ñoo tere ñu def lu ñuy alak, wala tulqu aydikum ila tuhlaka, bu leen jël, wala tulqu bi aydikum ila tuhlaka, bu leen jël seen loxo mukk di ko tabbal ci loo xam ne daf leen di alak. Kon nit ki dugg ci loo xam ne daf koy jural ak feebar wala ak alak, loolu dafay bokk ci li nga xam ne kon dafay dem ci baabu mu nekk loo xam ne dafay mujj aram ci moom. Ama nag baatu sibel gi du dañuy wax ne maanaam sëy ak sa soxna ci demukaay du dañ ko si, déedéet. Lañ sib mooy lan? Bayna ilyatayni, maanaam kii dafay sëy ak jabaram ci diggante ilyatem. Boo demee ci Muslim, gannaaw bu Yàlla wàccee ci laayab alquran boobu ne maanaam jigéen ñi buñ gisee regal na ngeen leen beru, bu leen leen jege. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne isna'u kulla, maanaam isna'u kullan ila nikaa, maanaam def leen lu ne ci seen jabar yi ba mu des nikaa. Hadis boobu imaam Muslim andi na ko. Loola nag ci la yenn borom xam-xam yi wax ne kon dagan na diggante ñaari jëkkee kaayam, maanaam jigéen xar-xar boobu nekk ci diggante ñaari njëkkee kaayam, nit du fa sëy maanaam ba daanu ca, loola ñu ne dagan na. Loolu nag la ñu wax ne dañ ko sib. Lu tax ñu sib ko moo di maanaam dañuy ragal mu tàbbi ci biir, ndax diggante boobu boo ci dugalee sa sàkkara xaj na di ci foofu mën naa dem ba tàbbi ci lu xaraam, looloo tax ñoo ne sib la. Waaye kantan sëy ak ndaw si ci fi muy demee dus, loolu moom ala kulli xaalin dafa xaraam, ndax ahadis yu wàcc wér na, am na ay nas yu bari lu ci wàcc. Te li Ibnul Xaaji al Maliki yi wax ne ñi ko jël di ko askanee salaf tamit, moo xam ne askanele ko imaamu Malik wala ku mënta doon, ne dafa wax ne dafa dagan wala moo wax ne dañ ko sib, nee na loolu amut. Li tax du wax ju am nag mooy ñooñu istibaa moo leen dal wala suu dabti min al xissi, maanaam ñàkk a mokkal moo leen dal ba ak réeraange dal leen ci masala bi, te loolu mooy li nga xam ne loolu moo dëppoo ak waaqia. Léegi nag suñ demee ci wàllu jigéen bi am régal ba pare nga sëy ak moom, wala jigéen bi nga xam ne nga sëy ak moom ci ginnaaw, loolu borom xam-xam yi ñenn wax ne da nga war a kaafara. Kaafara googu lan la? Ñu bëri dañ naan dafay kaafara, waaye lan lay kaafara? Est-ce que ñëpp dëppoo ci ne dafa war a kaafara? Déedéet. Xanaa bi lii dañoo wax ne ñoom dafa war a kaafara, waaye kaafara gi mooy lan? Dafay joxe dinaar wala nisfu dinaar mu joxe ko, loolu mooy kaafara gi. Waaye ñenn ñi wax ne déedéet, warta kaafara, waaye jëf na bàkkaar, dafa war a tuub. Ndax koo xam ne jëf nga loo xam ne bàkkaar la, su boobaa da ngay tuub rek, man taaba taaba laa alayhi, ku tuub Yàlla jéggal ko. Ba tey sax boo demee ci anaa bi li ñu wax ne maanaam kafaara boobu su ko manee la koy def, waaye su ko mënut du ko def. Kon dégg ngeen ko, su ko manee la koy def, su ko mënut daf koy wàcc. Comme nag su ko mënut daf koy wàcc, kon dëgg-dëgg nga gis ne kon lañ ca war kon du ak dóor moo cee war wala ak leneen moo ci war, waaye tuub daal moo ci gën a wér ci kafaara gi, bu ko mënee mu def ko. Te loolu borom xam-xam yi wax nañ ne loolu mooy li gën a limtu. Kon daal Seydi Aboubacar, kon mbokki waqul jaal xaqu, masala yii masala la yoo xam ne leer na naññi, xilaaf bi ci am laysa mu'tabaran, ndax laysa fihi nasru, moo tax du xilaaf bi ñuy ictibaar. Li wér mooy sëy ak sa jabar façon boo mën a sëy ak moom dagan na. Wax naa ko, lim naa ko, mooy façon yépp nag dagan na, ndax alquran moo ko digle. Lépp loo xam ne mën nga ci amee bànneex, ndax nit ñi bokkuñ. Am na koo xam ne fi muy amee bànneex gaaw a yëg boppam mooy su ko jabaram féetee kaw. Am na koo xam ne fi muy amee bànneex mu gaaw a yëg boppam mooy bu féetee kaw jabaram. Am na koo xam ne fi muy amee bànneex mooy bu ko jabaram wetoo. Am na foo xam ne fi muy am, même jigéen ñi tamit noonu la. Te góor tamit bu demee bay sëy ak jabaram war naa fexe ba sàmmu anteeg bànneexu jabaram, waaye bu mu sàmmu anteeg bànneexam kese. Maanaam sëy ak sa jabar yow nga pare ci rek am sa bànneex génn ci sa sóoraale ba bànneexam, Loolu bëri na lu muy lor, lu muy def ab jafe-jafe ci sëy. Kon maanaam nit ki war naa fexe ba jabaram fi muy yëgee bànneex. Am na jigéen joo xam ne xëy na moom fa muy yëgee bànneex mooy faaw mu wan la ginnaaw. Kon su boobaa boo sëyee ak moom ba àggu la foofa ca bànneexam, mën naa am kon doo ko jox bànneexam bi nga xam ne moom la bëgg. Am na koo xam ne fa muy yëgee bànneex mooy mu jox la wet, am na koo xam ne fa muy yëgee bànneex mooy mu yëg sa kaw. Am na yooyu yëpp am na, te tamit loolu du sujet tabou. Nit ñi dañ ci war di waxtaan ngir ñu xam ko. Waaye sa jabar rek nga ñëw, doo def sax muqaddimatul jamaa, ñëw rek tell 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 am sa bànneex, yow pare ci génn ci, ñu wax nga naan defee nangam dafa xaraam, wala lii du ma ko def, lislaam gërëmut ko, man du ma defee ni nangam. Aha kañ, nisaakum arsun lakum. Népp noo xam ne boo ko defee ndaw si amee ci bànneex defal, ndaw si nu mu xam ne bu ko defee nga am bànneex defal. Lenn rek lañ leen tere mooy bu gisee règle def leen lu leen neex. Waaw, def leen lu leen neex, waaye li ko dagg ci jumbax bi ba ci bëti oom yi bul ci laal. Kon feneen foo mën a amee bànneex, amee ci bànneex. Beneen bi ci degee mooy maanaam su nga xamee ne da ngay sëy ak moom, dara nekkul ci moom, mën ngaa sëy ak moom façon bu la neex ngir amee ci bànneex. Mun na sëy ak façon bu ko neex ngir mu am bànneex, nga am bànneex. Waaye bul sëy ak moom ci demukaay duus bi, loola dafa araam, ndax xaddis yi ci wàcc maanaam wax nañ ko. Te itam lu yenent bi tere rek mooy loo xam ne Yàlla tere na ko, ndax Yàlla moo noonu yenent bi sallallahu alayhi wasallam: fa ma atakum rasulu fa xusuhu wa ma naakum anhu fantuhu. Kon masala bi daal man lii laa ciy indiwaale, incha Allah ma dawaat delluwaat ci fañ ma dalal rek. Salaamaaleykum. Lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla, lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun la.